Mbaa yéen a nga ca Ousmane Sonko mu ngi ci diggante dund ak dee. Ay waay, lii tamit kaw tëf la de. Maître Ciré Clédor Ly di kenn ci avocat am daal moo ko xamle ci Bés Bi Le Jour, ndaxte nee na maire bu Ziguinchor laa lay wax ni bakkanam mi ngi ci xotti gerte lii, ndax waxtu yi moom Ousmane Sonko nooyam daa tagg témbe, demul cëng dikkul mbay laar, te waxtu ne Ousmane Sonko mën nañ koo tàggee ci mim réew. Li tax ba avocat am bii di maître Ciré Clédor Ly di sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall ak kilifa diine ci réew ba ci communauté internationale ñu wax ngir ñu bàyyi ko mu génn ci kaso bi, moom maire bu Ziguinchor, balaa mbiri di ëppi loxo. Vox Populi: Ousmane Sonko kay wér-gu-yaram ma ngay gën a sutante bés bu nekk laa lay wax, ginnaaw grève gi mu dooraat ci Sénégal, lii ko yóbbu comment moom maire bu Ziguinchor. Looloo tax ba maître Ciré Clédor Ly di kenn ci avocat am daal nee na ak wér-gu-yaram gu soxe gi moom Ousmane Sonko ba nekk ci coma, lu ne mën na xew. Laas ne Ousmane Sonko nag daa dugg ci coma laa lay wax ni, te bés bu nekk mën nañ ko tàggee, ndax wér-gu-yaramam dem na ba egg ci état bu garaaw a garaaw. Looloo tax ay avocat am di saako gars yi wax ci balaa moo gën a ñaaw. Les Échos recours bi nga xam ne agent judiciaire de l'État jël na ko dugal ko ginnaaw dogalub juge Sabassy Faye ci tribunal bu Ziguinchor. Notification bi nag léegi jébbal nañ ko avocat Ousmane Sonko. Source ne pourvoi bi nga xam ne Ousmane Sonko dugaloon na ko ci kanamu Cour suprême jëm ci mbiru Mame Mbaye Niang bi nag, boo sàggee nag mbir mi ci dàq ko nanu jëm. L'Observateur ne déggoo ma de, Ousmane Sonko laa ne mu ngi ci coma, ndax wér-gu-yaramam nag waxtu wi moo surante bu ëppi loxo. Yëgle kaay groupe Futurs Médias bi ne waxtu wi kay jàppale ne coma bi nga xam ne la Ousmane Sonko nekk ni moo tiital gaay yi, ndax waxtu wi ñoom ñëpp ci nen la ñu toog. Lii Le Quotidien ne maître Doudou Ndoye ma ngay taxawu tem ak a jàppale direction générale des élections ginnaaw lànk ñu def dinañu jébal fiche de parrainage mandataire national Ousmane Sonko Ayib Daffé, ndaxte moom avocat bi nee na waa DGE na ñoo nekk ci dëgg laa lay wax ni, te seen jëf gi bu doon moom itam maître Doudou Ndoye ne noonu lay def. Vox Populi ne maître Doudou Ndoye kay ma ngay jàppal tànk dëgg Tanor ca Ndella Fall ki gaayam ci direction générale des élections, ndaxte nee na nag gaay ñoo nekk ci dëgg, ndaxte moom avocat bi nee na bu doon moo nekk ci direction générale des élections du jébal mukk mandataire Ousmane Sonko bi fiche de parrainage yi. Loolu nag la Aïda Mbodj ki gaay mënta dégg mukk la lay wax ni, ndaxte moom gayndey Bawol gi ci Bés Bi Le Jour nee na lii dëgg kay moo ñu jébal Ousmane Sonko fiche de parrainage mi mu door ay parrainage am comme ñëpp la lay wax. Moom Aïda Mbodj dal yamu ca, ndaxte nee na ni ñu tegee loxo maire bu Ziguinchor ne tëj ko ci kaso bi du dëgg du yoon. Turbine yéene kaay ne ay njuuj njaaj ak i ndëng te dëgg moo am ci fichier électoral bi, te waa Gëm Sa Bopp daal ñoo ko xamle, ndaxte Bougane Gueye Dany ci Turbine yéene kaay nee na kele bi ñu ko jébal nag dara baaxu ci, ndax ay ñumte yu rëy moo ci amee, te donte nag gars yi nee nañ ci jubante, waaye daal ñoom waa Gëm Sa Bopp daal seen xel dalul. Maire bu Ndakaaru boon Khalifa Ababacar Sall moo nekk ci Vox Populi, moom borom Taxawu Sénégal ne xaaj ak segg dëgg nag moom ci réew mi, làq doom duma doom, te nag lii nag nee na dafa jot mu jeex ci réew mi, ginnaaw bi ñu leen a ayee ak a tere dama ko dégg ci biir réewum Sénégal ñu door seen campagne parrainage. Waxtu woowu candidat au pouvoir ma ngay dama ko dikk nu mu ko neexee ci biir réew mi te dara fekk ko ci. Khalifa Ababacar Sall ne sama tournée bi ne dama koy wóyal te kenn mënta tax mukk ma dakkal ko ci mim réew. Yëgle kaay bi ne parrainage bi kay gaañaa nga ca, ndax docteur Macoumba Diouf, maire bu Latmingué, directeur de l'horticulture, 4530 parrain la collecté ci diiru benn ay bés. Yëgle kaay bi ne objectif bi ñu ko joxoon kay moom directeur de l'horticulture léegi tey mu matal ko, te lépp du génn ci benn ay bés. Facture courant yi seer ba jéggi dayoo, sonal wit askan weeg góorgóorlu yi ci réew mi. Sud Quotidien nee na waa Senelec nag génne seen patara la lay wax ni, ndaxte gars yi nee nañu nag léegi ñoo nga indi leeral dëgg ci li waral facture yi seer daal ba jéggi dayoo. Walf Fadjri ne gars yi kay ndaje la ñu amal ngir waxtaanee dëgg facture yi seer yi ba jéggi dayoo ci Sénégal, diggante association consommateurs yi, waa Senelec ak comité national du dialogue avec les clients. Yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, waxtaan wu nu sekk nag daal seddul, ndax tàngoon na jër laa lay wax ni facture yi tàngee jër ci askan wi. Walf Fadjri yamu ca, ndaxte nee na nag subvention yi nag léegi jël nañ ko 550 milliards dem ba yóbbu ko ci 215 milliards. Ay waay, li tamit mbaa jàmm la. Vox Populi ak Tribune yéene kaay ne jàmm daal jeex na tàkk diggante ferrailleurs yi ak brocanteurs yi ak recycleurs yi ci réew mi ak seen diggante jëwni gu ñu dénk wàllu jënd meeg njaay mi ci Sénégal, Abdou Karim Fofana, ndaxte gars yi nee nañu seen bëgg-bëgg dëgg nag moo ñu tëbal Abdou Karim Fofana, ndax lépp lu ñu waxtaane woon déggoo ko xaatim ko, moom jëwriñ gi jafewu ci dara laa lay wax. Li tax gars yi mer ba jéggi dayo nag ne ci defante gu saf sàpp la ñu jëm seen diggante ak Abdou Karim Fofana. Laas ne marine nationale bu Sénégal lu toll ci 616 migrants la ñu interpellé, bokk na ci ñoom 11 bébé. Lii Libération ne gaal gi bàyyeeku woon ca Kayaar te réer ci diiru 17 fan daal feeñ na, ndax gaal gi nag ñu ko woloo ca Daxla. 128 nit ñoo ci nekkoon, 40 yi ay mineur lañu, 21 yi ay jigéen lañu ak ñaari liir yu tooy xepp ci nekkoon. Yëglekaay bi di Libération ne ci même bés bi am na beneen gaal boo xam ne ba nga bàyyeekoon ca Kafountine dikk ci Daxla, te ñeent nit ñi bokkoon ci équipage ñoom ñëpp ñu ngi ñu rawale waxtu yi ci l'hôpital bi. Le Soleil, Les Échos, Le Témoin, Vox Populi ak L'As ñoom ñu nga ca croissance bu Sénégal. Yëglekaay bi ne Sénégal ak FMI nag waxtaananu ba Déggoo ci accord bu toll ci 166 milliards. Laas ne ginnaaw fitna gi doon jax-jaxe ci réew mi ci weeru juin ak mbas mi di Covid 19 ak yeneen crise yi am ci àdduna wërngal këpp, terewul daal croissance bu Sénégal nag daal ma ngay baax. Bés bi la journée sunu réew di Sénégal nag ci alerte rouge la nekk ginnaaw garab yi nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo ngir faj soj mi, ndax garab yooyu nag mën na am njeexital dëgg sa wàllu wér-gu-yaram, ndax mën na dem ba jural la AVC ba ci infarctus. Turbine yéene kaay ne mbire ngi nag te bu soote du jur jàmm mukk ci réew mi, muy xale yu jigéen yi jëfandikoo yenn produits yi ngir yokk seen hanche, seen ween yi ba ci ginnaaw yi, ndax loraangi dëgg la leen jural, dem ba ñu ciy tayle seen bakkan. L'Observateur moom xëy dem ca université Gaston Berger ca Ndar Géej, def fa nag reportage bu rëy ci bin bin yi nga xam ne la xale yu jigéen yi day takk ginnaaw fatwa bu ONG Jamra ci xale yu jigéen yi seen ceinture ndigg yi. Yëgle kaay groupe Futurs Médias bi nee na loolu nag gars yi dañuy dem ba méngale ko agression morale dëgg, te léegi bépp étudiante bu ko takk ba noppi génnee ko, dinañ la fëgg alamaan ko toll ci 6000 francs CFA. Yëgle kaay bi ne lii nag moo mer la futu étudiante yi, te nag boo sàggane daal ci ñaxtu lu ñu jëm. Laas ne université El Hadj Ibrahima Niass daal jàmm amu fa, ndax benn directeur UFR la ñuy tuumaal ni daa yegg ci benn xale bu jigéen boo xam ne 13 at la amee, ndax dañ koy tuumaal da koo siif yegg ci kawam lii, mais da ngay seet loolu rek.